Noonu nag la Ndey Tuuti daldi jëlee tooke bi nga xam ne moom la ko Fatou Minaar jox ngir fas yéene préparer ñam wi nga xam ne ci lay jox Xaar Yàlla ngir mu mën koo jëfandikoo ngir li nga xam ne mooy li mu ci bëgg mu am ko. Ndax moom Ndey Tuuti ab yéene mooy mu def Xaar Yàlla loo xam ne daf koy topp comme ni xaj di toppee borom. Waaye ki nga xam ne moo ko jox biteel bi di tooke bi muy Fatou Minaar, moom ab bëgg-bëggam mooy ak yéene mooy Xaar Yàlla daal di naan li nga xam ne mooy tooke bi daal di faatu. Kon ñoom ñaar seen yéene rafetul, waaye wute nañ sax yéene ñoom ñaar. Noonu nag ki nga xam ne moom mooy soxna sax daal di koy xamal ne ko nag na nga vigilant, maanaam na nga bàyyi sa xel bu baax, fexeel ba bu mu gis biteel bi, waaye na nga ko denc foo xam ne comme man ni ma ko daan doxalee ak baayam ak seen waa kër, mooy dama daan jël affaire bi def ko ci ñam bi jox leen ko ñu lekk ko, lu ma bëgg rek danañ ko def. Ndey Tuuti itam daal di gëm loolu, daal di koy def ni nga xam ne noonu la ko bëggee. Noonu nag Ndey Tuuti daal di ñëw ci kër gi waxtaan ak boroom këram, ne ko man de dama bëggoon ñu waxtaan. Boroom këram ne ko maa ngi lay déglu. Mu ne ko man de dama nekk koo xam ne dama am ay yéene, maanaam mbir yoo xam ne dama ko yàgg bëgg, te fi mu ne Yàlla may na ma ko, waaye mënuma koo jëfandikoo ndax sa ndigal laa amut. Jëkkër ja ne ko mbir yooyu mooy lan? Mu ne ko man dama yàgg bëgg organiser ay sabar, xawaare gu rëy rëy ci digg dëkk bii nga xam ne mooy Xuru Jàmbaar, wan mboolem jigéen yi fi nekk ne leen sama borom kër muy buuru dëkk bi di kilifa dëkk bi. Sag bu rëy boobu ma sagalee ko sama waajuru góor ak wu jigéen, sagalee ko sama bopp, sagalee la ko yow sama borom kër. Ma bëggoon nag yére yu rafet yi nga ma jëndaloon ak takkaay yi ma sol ko ci bisu xew ba, daldi xawaare xawaare gu mag. Loolu Xaar Yàlla ne ko loolu moom bëgguma ko te nanguwuma ko. La tax mooy sama baay dafa yàgg bañ lu mel. Ñu ko daan def ci dëkk ba sax mooy xeeti sàngam ak sàngam, te ñooñu sax xëy na aada moo leen may ñu def loolu, te dafa am fu ñu koy yemale ndax ñépp daawuñ fa dem. Te yow boo wootee dëkk bi yëpp danañu wuy si, ndax nekkatoo n'importe qui ci dëkk bi, kilifa nga ci dëkk bi, ndax soxna si kilifa nga. Ba tax na nag am na loo xam ne yow waru la. Li ngay woote nii dafa am ñu ko moom, waaye yow moomoo ko. Dama bëgg yi nga def sa xel mi nga génne ko ci. Sa baay waxoon na ma ne ma dangaa bëgg àdduna, te loolu maa ngi ko tàmbalee gis ci yow. Bëgg naa nga génn ci mbir yooyu ba mu set wicc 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 wicc, te nga toog te góorgóorlu te sëy. Waaye ba ko jëkkër ja waxee loolu, wax ja naqari na ko lool. Mu xam ne nag war naa jóg ci mbiru jëkkëram ji kat, ndax wuute na gis-gis ak moom, te moom li mu bëgg wuute na ak li boroom këram bëgg. Ba tax na te ëllëg sa mu jox boroom këram ñam, maanaam jox ko lekk, defaral ko lekk jox ko ko. Ka nga xam ne mooy Xaar Yàlla daal di lekk ca ñam boobu suur. Waaye bis boobu ba mu ca noppee la tàmbalee yëg ay jafe-jafe ci yaramam. Xaar Yàlla tàmbalee yëg yaram bi di lox, di tàng jër, waaye mettitu biir boo xam ne daf ko sonal ci góor. Ndax nag mettitu biir lu ñu tàmmul di gis ci góor la, xëy na ci jigéen lañu ëpp luñ koy gisee. Ba tax na Xaar Yàlla ba mu sonnee dafa ñëw wax ak jabar ja ne ko man de jaaxle naa loolu, ndax fan yi démb ak tey daal dama yëkk ak metit wu taratar ci sama biir bi. Te li ma ci gën a jaaxal mooy sama biir bi dama koy làmb mu tàmbali di dëgër, su may noyyi air bi dama ko ñëw day métti, te su ma yaakaaree ne sama biir bi dafa nekk biiru tañee ngir ma dem ca toilette ba, maanaam ca wanag ya ngir waaj, su ma demee dara du génn ci man. Loolu li muy tekki mooy am na lu nekk sama biir bi lu mënta génn. Ba mu waxee loolu nag jabar ja ne ko du dara nijaay, dangaa ragal rek, waaye dara xewul, Am na loo xam ne boo koy wax sax, nit ñi mën nañ yaakaar ne dangaa lekk dara, rawatina mbirum biir. Bàyyi li ngay wax. Xaar Yàlla daal dina ko: "Déedéet, man kay xalaatuma loolu. Loolu su ma ko xalaatoon dama la koy wax, ndax ragaluma la. Waaye dama gis ne rek li nekk sama biir bi moom bokku ci." "Ah, comme noonu nga ko gisee, baax na." Noonu ki nga xam ne mooy Xaar Yàlla di demee ak ngoram ak jomam. 2 ba 3 fan, mettitu biir bi di ko gën a sonal, di tàngal yaram bi, di diisal yaram bi, mënatu la dem wanag. Mu daal di wax jabar ja ne ko: "Demal nga wool ma magum dëkk, dama ko soxla." Jabar ja moom ma nga commencé jaaxle, ndax ma ngi koy bàyyi xel, ndax la mu doon xaar ak la mu gis du benn. Waaye laaj na jëkkër ja ne ko: "Looy doyee magum dëkk?" Mu ne ko: "Wool ma ko rek, dama koo soxla." Mu ne ko: "Baax na." Noonu bi magum dëkk ba ñëwee, Xaar Yàlla daal di ne ko: "Ah baay, man day dama tàmbalee tiit ci sama jëmm ji, ndax ak coppeeku gu ci am gu ma jaaxal lool." Góor ga ne ko: "Ban coppeeku?" Mu ne ko: "Man day bis sàngam ba léegi mënumaa dem wanag, maanaam mënumaa gaanuwaay, te biir bi dafay metti loolu. Su ma ko fëggee damay yëg ne day bonde, day def tong tong, ma xam ne am na lu ne ci biir, tàmbali di gonfler. Damay géex te mënumaa wocci, sama biir mënta daw. Dafa am lu ne sama biir bi lu mënta génn, ndax bëri na xam-xam yu ma sama baay jàngaloon, waaye xam naa ne lii tooke la muy nirool." Ba mu waxee loolu nag, magum dëkk ba daal di tiit, daal di xool côté xool, ne ko: "Ana sa jabar?" Mu ne ko: "Moom nekk fi, dafa génn, dafa dem wuti matt ca àll ba." Mu ne ko: "Waaw kay, mbaa yaa ngi bàyyi xel li ngay lekk?" Xaar Yàlla ne ko: "Ah, man de li may lekk sama jabar moo ma koy toggal, te sama doomu nijaay la." Xaar Yàlla daal ne ko: "Ah, dafa amoon mag mu waxoon ne jigéen soppal te bul wóolu." Xaar Yàlla ne ko: "Ak i jigéenam?" Mu ne ko: "Dëgg la, ak i jigéenam, du ñëpp, waaye nag li ëpp ci ñoom dañoo mën a soppeeku soppeeku gaaw, te itam wor daf leen a yomb. Ndaxam foogoo ne sa jabar ji dalaa jox ñam woowu, boo ko lekkee mën na laa faat?" Xaar Yàlla daal di ree ne ko: "Baay, xam naa ne li wolof naan ku ndëbin rey sa maam, boo séenee luy ñuul daw moo la dal. Dangaa tiit rek, ndax li daloon sama baay moo la tiital. Waaye waatal naa la ne sama jabar ji wuute na lool ak Fatou Minaar mi nga xam ne mooy sama tànt, ndax Fatou Minaar ab jàmbur la, te jabar ji ma takk sama mbokk la, ñoo bokk deret, ndax sama doomu nijaay la." Góor ga ne ko: "Doom, déglul. Mag dina toog ci suuf di gis ci kaw loo xam ne gone ga ca kaw di dagg ca garab ga sax gisu ko. Ma ne mbokk, mbokk mu baax, mbokk, mbokk mu baax. Gis nga, mbokk su baaxee lay doon mbokk, te mbokk bu baax weesuwul yéene ju rafet ji nga am ci sa bopp nga am ko ci say moroom. Koy jàpp nga jàpp ko ngir Yàlla, ndax mbokk nga ngeen bokk. Waaye fu àdduna dugg, intérêt dugg fa, mbokk mu baax amatu fa. Foofa intérêt dong lañuy xool. Bëre bukkeek mbaam, ku mën sa moroom daan. Ma ne mbokki léegi du yépp de, waaye am na ci yooyu bokk nekk fanaan la rek, bu ñu xëyee ku ne dem. Sa doomu nijaay bii la la ca baayam waxoon, jàpp ko. Ba nga ñëwee di ma wax xabaaru seeti ga, danga ne ma baayam moo la tànnal keneen ku bokkul ak kii, ndax nee na la kii dafa bëgg àdduna. Bëgg àdduna nag mooy bopp bépp musiba. Musiba boo gis ci nit rek, ci bëgg àdduna lay tàmbalee. Ñaawteef booy gis ci nit day tàmbalee ci bëgg àdduna, door a wàcc ci ñaawteef boobu. Ndax àdduna boo ko bëggee, sa bakkan daf lay jiital, te bakkan noonu la, fi mu lay jëmee mooy fi bon ci yow, lim lay tere mooy li gën ci yow. Te seet naa ko nag ca dëgg-dëgg, waaye sa doomu bàjjan, sa doomu nijaay bii, sama xel tal dalu ci moom." Xaar Yàlla ne ko: "Ah baay, yow day sama kilifa nga, te sa baay daf ma laa dé sama baay daf ma laa dénkoon. Léegi nag say wax mën naa koo dégg, waaye ana firnde? Ana firnde ju war a tax ma dëggal ne lii ma dal sama doomu nijaay bii di sama jabar di Ndey Tuuti moom ko teg? Mënuma am firnde boobu." Noonu ki nga xam ne mooy góor ga Daal dina ko: dinaa la jox benn garab goo xam ne ci laalo lañ koy defaree. Baax na lool ci dindi tooke gu ne ci biir, dawal sa biir bi ba lépp lu ca nekk dañ. Su ma la joxee garab ga nag nga jëfandikoo ko te sa biir bi dañul, boobaa nag demal seeti fa nga am yaakaar nga dem fa, ndax kat sama yaakaar jeex na ci, ndax sama njabootu bopp képp bu leen lu mel ni dalee noonu laa leen koy defal. Waaye nag lu ko tàmbalee tey, bu lekkati mukk ñam boo xam ne sa jabar moo ko togg. Boo xiifatee ba xiif sonal la, génnal nga xool jaaykat yi jaay lekk ci tund wi, nga dem fa jënd ñam, wala nga génn xool ca àll ba loo mën a lekk ci meññeef, nga dem lekk ko te ñëwaat toog. Waaye neel sa jabar mu noppalu ci togg gim lay jox, ndax ñam wu dugg génnagul dara warul tegu ci kawam. Ñam kay daa war a dugg génn, leneen ñëwaat dugg génn. Wax jooju nag di wax ju rafet ju xel mën a nangu, dëppoog li nga xam ne moo dal xelum Xaar Yàlla. Mu nangul xaritu baayam boobu di góor gu mag gi di magum dëkk la nga xam ne mooy waxam. Waaye tawat ga sonal na ko ba li muy tëdd moo ëpp li muy toog, wala sax li muy toog li muy dox moo gën a néew li muy toog. Nga xam ne bu doxee rek farata lay dox ñëwaat toog. Koo gis kanamam soppeeku, xar kanam nga soppeeku, yaram ba daldi sadd, biir ba nag buy dox da koy jiital, nga xam ne am na metitu biir. Dëkk ba ñépp tàmbalee ngurumtu loolu nan: ah, doomu Atumaan Caw jii de, kilifa dëkk bi day dafa wopp, wopp daf koo dab. Ba ku nekk di ko laaj ki nga xam ne mooy jabar ja, waaye jabar ja du nangoo tontu kenn. Booba nag ki nga xam ne mooy jabar ja daal dinay jaaxle, moom mi nga xam ne mooy Ndey Tuuti, daal di dem seeti ki nga xam ne moom mooy Fatou Minar. Ba mu ñëwee ne ko: ah tànta day, jaaxle naa, ndax nag wax dëgg lii ma gis dalu sama xel. Noonu ki nga xam ne moom mooy Fatou Minar ne ko: ah, loo gis lu dalu sa xel? Mu ne ko: yow la nga ma joxoon ne ma garab la goo xam ne daf may boole ak sama borom kër, mu topp ma ba lu ma bëgg mu ànd ci ak man. Garab ga ba mu ko defee, bis ba mu ko defee, la nga wax ak la ma gis wute na, ndax sama borom kër kat di Xaar Yàlla dafa tawat tawat gu métti, ñooy bokk di fanaan, waaye tàngoor yaram ak nokki ak onk lay fanaanoo ba fajar. Bu dul dara nag sama deret la, ndax yaayam ak sama baay ñoo bokk ndey ak baay, te yërëm naa ko. Bëgg àdduna nag duma jaral may teg sama bopp gàcce goo xam ne attanu ma ko, ndax dañoo amee noonu ci dëkk bi, te kii li may gis nii su dakkul dana faatu, te bu deewee kenn rey ko ku dul man, ndax maa ko jox tooke gi mu lekk. Léegi li ma bëgg mooy nga dimbale ma, wax ma lan moo xew ak lan mooy saafara bi, ndax yaa ma jox li tax li ma ko jox ba tax li ko dal dal ko. Noonu Fatou Minar daal di ree ne ko: xam nga lu ma bëgg nga xam ne man duma sa morom, sa moromu ndey laa. Wàcce sama bopp ba tolloog yow du tax nga yeb ma. Dëgg la li nga wax moo am. Kii nga xam ne moom mooy Xaar Yàlla, tooke laa ko jox rek. Ndaw sa daal di téye gémmiñ ga. Tooke? Mu ne ko: waaw, tooke laa ko jox. Damaa bëgg mu faatu niki ma ko defee woon ci baayam, ndax man mii maa reyoon baayam. Même aana sa tànt jooju, ma xawma sa bàjjan, xawma sa tànt, man maa ko rey, man mi maa ko def, te tooke ci laa ko jaarale, ci tooke gi, même tooke bi laa ko jaarale. Léegi nag li ma bëgg mooy yow yaa ko jox tooke bi, man jox ma ko. Dooma jaay lamiñ bu rëy, seen kër dëkkatuma fa, man fii laa dëkk, yaa ma fekk si. Dangay noppi rek ànd ak man, bu Xaar Yàlla deewee ñu jooy ko, dinaa la jàppale ba wutal la dara loo xam ne dinga ci jàpp. Bu ko defee ñun ñooy yilif dëkk bi. Su boobaa sax yow da ngaa bëgg àdduna, mën nañ laa teg suñu wet nga ànd ak ñun, nangam nangam rek. Ndaw sa daal di genn loxo bi daal di ne: laa ilaha illallah, ay man Ndey Tuuti ci lan laa dugg? Ah, ay Fatou Minar, bett nga ma. Fatou Minar, yow ndekete kon liñ yoo wax ci yow yëpp dëgg la. Kon dangaa pere nii ngir faat ki nga xam ne mooy sama borom kër di Xaar Yàlla. Ay Fatou Minar, Fatou Minar, dimbale ma bu ma teg gàcce, lii attanuma ko. Noonu ki nga xam ne moom mooy Fatou Minar di ree bañ ko faale. Ndey Tuuti daal dina ko: yow nit ku bon nga, warkat nga, waaye nag dinaa dem wax Xaar Yàlla li xew mu xam ko. Fatou Minar ne ko: demal.
Soo ko waxee amu ci benn firnde, ndax yow yaa ne biir këram, yaa ko jox. Dina laaj lu tax nga jox ma ko. Boobaa sa bopp dong ngay weer, ndax yaa ngi ci biir takk ci rëpp. Fu ñu weeroo yow nga weeru. Ndaw sa daal di ñibbisi ci kër gi ak jaaxle lool. Fu mu toll moo ngi soutenir ak di jàppale boroom këram. Réccu lool nag, di wax naan: cëy, xaw moon mukk ci àdduna ne ndekete nit dina bonee nii. Xaw moon benn yoon ne ki nga xam ne moom mooy Fatou Minar nii la bonee. Ay man Ndey Tuuti, lan laa def nii? Affaire bi nag daal di koy diisal bopp bi, def ko pression mentale boo xam ne dafa fees dell ci boppam. Xel mi daal mel ni luy dem ak a ñëw. Ndaw sa jaaxle lool nag. Jamono boo xamee ne Xar Yàlla mu ngay gën a sonn, tawat ga di ko gën a daaneel. Magum dëkk jox na ko garab ga mu jëfandikoo ko, waaye jëriñu ko dara. Magum dëkk ba dem ba jaaxle nag, nit ña tàmbalee jaaxle. Kenn ñëwu la ñëw ci Xar Yàlla wax ko dara, ndax xam nañ ne responsable la te itam kenn yebu ko. Waaye li ko dal daal jaaxal na nit ñi. Xar Yàlla nag benn ngoon mu tëdd tëdd ba mu yàgg, xelam daal di dem ca fa nga xam ne mooy àll way mbenteng. Mu xalaat ne yoon wala daje woon ak gaynde ga, te foofa kat gis na fa guy gu ko doon dimbale di ko jox xalaat, te li ko magum dëkk bi wax tey na xelam. Waaye bëggut a gëm loolu, ndax gis na ne jabaram moo ngi ci wetam di ko jàppale. Boppam ubb na te sonn na. Ci fit wu rëyam mu daal di yemale dund ak dee, daal di bàyyi ba guddi mu yot nank jug jëm àll way mbenteng ngir su demee wax ak guy ga, ndax xam na ne guy ga boroom xam-xam la te mën na koo xettali. Noonu nag ki nga xam ne mooy Xaar Yàlla, ba mu jógee ngir dem ca yoon wa, mu daldi dégg ñu woo turam.
Xaar Yàlla, Xaar Yàlla Caw, Xaar Yàlla Caw.
Naam, kenn moo may woo?
Man la Gaynde Njaay, sa xarit, sa mbokk, sa àndandoo ki lay dimbale.
Noona gaynde ga daal ne jamaax ca kanamam, daldi jàkkaarloo ak Xaar Yàlla. Xaar Yàlla daldi ko xool ci biir bët, daldi sëggal ak doqam ngir won ko ne ko sonn naa, yow laa doon wër ngir nga dimbali ma. Taxoon ma bëggoon a dem àll woyu mbinteng ba nga xam ne fa laa daje woon ak yow. Soo demee gis guy ga, wax ak moom. Noonu gaynde ga daldi ne ko: bul jaaxle, jekku nañu la, waaye tey rek moo la dese woon. Soo jéemul woon def jéego ngir ñëw seet suñu, dangay dee, sa nguurug maam jeex, nguurug tumaane jeex ba faw. Bu ko defee seytaane yi moom dëkk bi. Waaye li la may sens mooy danga jug ngir xool si ñu. Kon ku jaaxle da ngay def ay jéego, dem xool ay sabab, xool ay effort ba keroog Yàlla di la dimbale, ndax daje nga ak ñun ay yoon ñu di la dimbale. Kon boo demee ba jaaxle, bul toog sa kër di ñu xaar, yow yaa war a tug génn ngir wëriñu. Kon farlu dafa am solo, waaye toog rek di xaar amul benn njëriñ, ndax am na lool soo toogee di ko xaar du la mus a fekk si, donte sab cër la. Waaye ni nga def rek moo gën, waaye yéex ngaa ñëw. Xaar Yàlla, desal ci àll bi 2 fan, ma jox la leket gi, nga jël li nekk ci leket bi naan ko. 2 fan yii biir biy daw dana la sonal lool, dina génn lépp lu nekk ci sa biir bi ba nga jeex tàkk. Boo delloo sa kër nga sangoo ndox ak xorom, di nga tëdd nelaw. Boo yeewoo lépp lu nekkoon ci yow dana dëñ. Noona ko gaynde gi waxee, noonu la ko defee. Gaynde gi daal di koy jox leket gi, mu daal di koy naan. Gaynde gi ne ko: lii nag sab noon bu mag moo la ko def, muy Fatou Minar, waaye ci sa jabar la ko jaaree. Sa jabar ja ca kër ga, soo demee na nga ko fase, yeewi ko, delloo ko baayam, waaye na nga ko suturaal, bul ko weer ndax jigéen la te dafa matadi. Waaye tamit bul wax baayam dara, nee ko dama bëgg nga jox ma Liisaa mi sa doom, ma daldi koy dëkkoo, mu nekk sama jabar, nga may ma ko, te nga jël ki nga xam ne mooy Ndey Tuuti, delloo naa la ko. Loolu rekk ngay wax sa nijaay.
Su boobaa Yàlla dina leeral lépp te doo ci ñaaw, di nga ci rafet. Defal loolu. Noonu Xaar Yàlla daal di wax gaynde ga ne ko: su fekkente ne man ci sama wàllu bopp sama jabar moo ma def lii, jaaree ko ci Fatou Minaar, léegi nag ndax man dama nar a dund ak nii ak Fatou Minaar ba faw? Noonu gaynde ga ne ko: sa wérgu yaram mooy li ëpp solo, waaye soo xamee ne am nga wérgu yaram, dina am beneen xew-xew bu xew ci dëkk bi. Su boobaa ñëwal fii seet si ma, dinaa la wax xalaat bi ngay def. Xalaat boobu dina tax dëkk bi yépp xam kan moom mooy Fatou Minaar, te su boobaa li nga bëgg dinga ko am. Lu ne dafa am waxtu ak heure bañ ko waree def, waaye sa wérgu yaram mooy li ëpp solo jamono ñu toll nii. Noonu ko gaynde ga waxee, mu daal di koy defee noonu, moom mi nga xam ne mooy Xaar Yàlla. Ba mu defee tegtal yañ ko digal ba 2 fan ya mat ca àll ba, Xaar Yàlla ñibbisi na këram. Jamono boo xamee ne jabaram ak lenn ca waa koñ ba doon nañ ko wër ndax gisatuñu ko, te ba mu fiy jógee dafa wopp ba ñu jaaxle woon, dem ca magu dëkk ba, wër nañ ko ba sonn, waaye ndeke ma nga woon ca yoonu àll wooye Mbenteng ba daje fa gaynde ga ba dekk fa 2 fan, daal di ñibbisi ci kër gi. Ba mu ñëwee nag, jabar ja laaj ko fan nga nekkoon, waaye tontuwu ko. Dafa daal di jubal rekk sangu li nga xam ne mooy ndoxu xorom bi, tëdd ci néegam di dallu. Ba mu nelawee ba yeewu, woyof toll, mel ni Xaar Yàlla ma ñu xamoon. Dara jotu ko. Xiif nag jàpp ko, ndax ba muy dem lépp lu nekkoon ci biiram dëñ na. Mu daldi dem ca waañ wa, daldi jël ñam yi nga xam ne ña nga fa te togguguñu ko, mu defar ko, daldi cay xewlu. Ba mu noppee nag, mu daldi woo jabar ja, daldi ne ko: dama bëgg nga xam ne lépp li nga def xam naa ko. Jabar ja ne ko: lan la? Mu ne ko: noppil, bul wax, bul ma jaay làmmiñ bu rëy, déglu ma ma pare. Xam naa lëkkaloo bi nga lëkkaloo ki nga xam ne mooy Fatou Minaar ak tooke gi nga defoon ngir bëgg maa rey. Yàlla dimbal na ma nag. Léegi li ma bëgg mooy fase naa la 17 yoon. Dellul sa kër bàyyi nga ne ko fase naa la, dinaa fa ñëw ñaan si Liisa ngir mu nekk sama soxna. Waaye wax jooju bi ko Xaar Yàlla waxee, tombeeg ndaw sa nekkoon ci pression boo xam ne dafa jéggi dayoo ba am li nga xam ne mooy jafe-jafe ci wàllu mentalam. Loola daal di yokk ci xat mi karaw rek, mu daal di yuuxu, daal di ne: wooy waa dëkk bi, waa tund bi ñëw leen, waa xuru jàmbaar ñëw leen, daal di yuuxu. Xaar Yàlla dem bàyyi ko. Mu ne: man mii di Ndey Tuuti day, man jabaru Xaar Yàlla laa, waaye dama tooñ sama jëkkër ndax maa ko joxoon tooke bi. Dama bëgg ngeen xam ne Fatou Minaar mii moo reyoon góor gi Atumaan, te itam moo rey ki nga xam ne mooy Aana, te moo ma joxoon tooke bi ngir ma rey Xaar Yàlla. Yéen waa dëkk bi xamee leen ko noonu. Daal di fuq xotti ay yéreem, daal di dof, tàmbali nag di yuuxu ca dëkk ba di wax li xew. Xaar Yàlla nag daal di dem seeti nijaayam, daal di koy jéggalu ci li mu wocc ca xale bu jigéen bi. Waaye nijaay ja daal di koy rafetlu, ne ko: yëg naa xew-xew bi, yëg naa ne sama doom bi dof moom moo la posone woon, waaye dara bettuma ci moom. Te li waral loolu mooy ki nga xam ne mooy Ndey Tuuti sama doom la, waaye dafa judduwul ci yoon. Bi may takk yaayam, fekk na boobu xam naa ko ba noppi, ba ëmb am ca, ñu daal di ma koy may. Léegi nag moom Ndey Tuuti moomu judduwul ci yoon, forcé naa yaayam ba tàyyi ngir mu yàq ëmb bi, mu bañ. Xam naa loolu la ma Yàlla nattoo ci moom. Ndey Tuuti lu mu la def yow rek, xamal ne def na ma man lu ko raw, Yàllaa ma suturaal. Kon jigéen bul xool ab taaram, xoolal li nga xam ne mooy jikko ya. Liisaa nag moom laa la fi dencal ndax moom daf laa bëgg, dinaa la ko may mu nekk sa soxna. Waaye Ndey Tuuti dafam gii dootul wér ba mukk, ndax nii ma ko gisee xam naa ne kenn mënatu koo faj. Xaar Yàlla daal di rafetlu kàddu nijaayam. Nijaay ja daal di koy may Liisa mu takk ko. Liisa ñëw ci kër gi tàmbali ko sëyal. Noonu nag ki nga xam ne mooy Fatou Minaar, ba ko Ndey Tuuti weeree wax ay sekkerem, loola naqari ko lool nag, teg ko gàcce ba tax mu xat lool ci dëkk ba.
Te Xaar Yàlla ni mu doxalee moo garaaw, mooy mënoon na koo jéem a attaqué wala jéem koo génn dëkk ba, waaye daf koo bàyyi rek muy wéy ak gàcceem. Fu mu génn, ña ko daan nuyu dootuñ ko nuyu, nit ñi di ko daw ba njégee ne moom moo rey jëkkëram, moo rey ki nga xam ne moom mooy Aana, te moo bëggoon a rey Xaar Yàlla jaaree ko ci jabaram, te propre jabaram moo ko wax. Te Xaar Yàlla feebaroon na, ñëpp yëg ak feebaram. Xel nag nangu na loolu, ndax am na wax yoo xam ne dafa yenu maanaa lool, ndax dafa dëppoo ak dëgg. Ba tax na dëkk bi yëpp daldi wan ginnaaw ki nga xam ne moom mooy Fatou Minar. Fatou Minar nag daldi jaaxle lool, xat lool ci dëkk ba, moom ak muusam ma. Mu daldi seeti Maam Njuuma ngir waxtaan ak moom. Ba mu ñëwee, mu daldi ne ko: "Maam Njuuma, fi mu toll nii dafa mel ni sunu pexe jeex na. Xaar Yàlla def naa li ma mën, waaye tooke ba mujj koo rey am na ku ko dimbale. Léegi nag lenn rekk laa bëgg, mooy nga wax ma fan laay taxawee, ndax xat naa lool ca dëkk ba. Ndaw si nga xam ne mooy Ndey Tuuti, te ci moom laa jaaroon ngir rey Xaar Yàlla, ndaw si dafa dof te wax na sekkere yépp, te ma ngay wër di wax rek. Tund wii ak tund yi ko wër yépp, ndaw sa ma ngay fàq di fa dem di ma weer, di feeñal sama secret. Te xam nga ne man sama secret bu feeñee mooy seen bos feeñ na. Léegi nag lenn rekk laa bëgg, mooy nga jug ca ba muy teel, ñu lijjanti lii mu jeex." Noonu Maam Njuuma ne ko: "Pexe bii ñuy def mooy bi mujj. Soo ko lajjee, amatuma place ci Xuru Jàmbaar, ndax ci yow laa mënoon a jaar ngir am fi place, ndax porte yépp dañu koo tëjal. Tumaane moo fàkk dëkk bi, fexe na ba amuñ fi accès. Ci yow nag laa mënoon a jaar ngir am accès ci dëkk bi ngir mën koo yilifaat, ginnaaw bu Tumaane mi nga xam ne mooy maamaatu Xaar Yàlla yilifee woon dëkk ba ci dëgg. Léegi nag lajj nga li ma la joxoon lépp, waaye yoon bu mujj bi na la wóor ne boo lajjee sa bakkan xaj na ci, yow ak sa muus bi. Soo jàllee nag, dangeen wéy di am jàmm ba faw. Mooy dëkk bi ñépp wan nañ la ginnaaw, waaye li nga xam ne mooy wax ji mooy faw ñu wàññi nombre dëkk bi, ndax dëkk bi dañoo bari lool. Danañ wàññi nombre bi, mooy fexe ba mag ñi di dee benn par benn. Ndaw ñi bu ñu fi desee nag, mu fexe dugal ci seen xol yi bëgg àdduna ak bëgg li nga xam ne mooy caaxaan ak foo ak noos ak réer. Su boobaa dinaa xam ban yoon lay jaar ngir mën leen récupérer, waaye nañu fexe ba wàññi mag ñi." Noonu ki nga xam ne moom mooy Fatou Minar ne ko: "Nan la ñuy wàññee mag ñi?" Mu ne ko: "Nenn rek la, mooy jëlal tooke boobu nga xam ne moom laa la joxoon te nga joxoon ko ndaw sax, nga defar ci benn biteel, nga sotti ko ca teenu dëkk ba. Bu ko defee dëkk ba ñépp danañ wopp, waaye tawat gi mag la gën a mën a rey ci xale. Ab xale bu ko dalee mën naa dem ak moom ay weer doo muy door a dee, waaye su dee mag moo xam ne am na 50 at jëm kaw, du def ak moom weer te deewul. Loolu moo tax ma ne la su boobaa dinañ mën a wàññi mag ñi." Ki nga xam ne mooy Fatou Minar ne ko: "Ah, kon loolu mooy pexe, dinaa def loolu." Daal di jël biteel ba, tooke ba, daal di ko yóbbu ca teen ba, sotti ko fa. Noonu nag bañ ca tegee ñaar ñetti fan, waa dëkk ba doon roose ca teen ba tàmbale yëg ak wopp gu métti ci seen biir ya. Wopp ga nag sonal leen lool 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 lool. Noona magi dëkk ba def délégation ñëw ca Xaar Yàlla, ne ko: "Ah, Xaar Yàlla, ci ndoxum dëkk bi dey am na musiba bu fi am, musiba bu rëy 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 rëy. Te musiba boobu kat dafa mel ni ci teen bi la nekk, ndax dafa mel ni daal dëkk bi ni ñaa ngi wopp, mag ñi sonn nañ lool. Ba tey rek moo ci mujj, am na kenn ci magi dëkk bi ku faatu, te wopp gi moo ko rey. Ñu bëggoon nga dimbale ñu, la la dimbale woon ci pexe yi nga xam ne Fatou Minar teg na la ko ak tooke ga ba nga génn ca, lañu bëgg mu dimbale ñu, ndax xam nañu yow kat mën nga ñoo dimbale ngir ñu mën a mucc." Xaar Yàlla ba ko magu dëkk ba waxee loolu, mu xalaat la ko gaynde ga waxoon, mu xam ne gaynde ga waxoon na ko dina am lu xew ci dëkk ba, kon xam na ne loolu la. Mu daal di ne coow dem ca àll ba. Ba mu demee dem seeti gaynde ga.
Ba mu ñëwee toog gaynde gi, waxtaan ak moom, daldi ne ko: xam naa bërëb bi ma lay fekk te xam naa ne yaa may dimbale. Suñ dëkk bi di Xuru Jàmbaar, mag ñaa ngi tàmbalee dee benn par benn, ndax am na lu ne ca teen ba te yaakaar naa xam nga ca dara, te sama xel am na ci lu muy dem. Gaynde ga ne ko: lii laa la doon wax. Faatu Minaar dafa am seytaane njuuma gu ne ci ginnaawam goo xam ne dañoo installé wu ci àll yi ngir récupérer waat dëkk bi. Léegi nag bu ñu leen may loolu, daal di ko jox benn leket ne ko: jëlal leket gi nga sotti ko ca teen ba, nga wax dëkk bi yépp nañu dem tànk ca ndox ma naan ca. Ku ca naan, bu tawat ga nekkee ci yow, di nga sa biir dina daw wala nga wàcc ko mu daal di deñ, ñépp danañu wér. Teen ba nag bu ko defee nga wutal ko kubéer ñu koy tëj, laal li koy wax ay baat yoo xam ne da koy wax wër teen bi, benn seytaane dootu ko ñemee jege. Xar Yàlla daal di def loolu yépp nag, dëkk ba yépp daal di ñëw, daal di koy ndokkeel, daal di koy félicité, taxaw ca kanamam. Waaye ca booba nag Xar Yàlla, lenn ca waa dëkk ba wax nañ ko ne ko nag dañoo bëgg nga jël sa responsabilité ci Fatou Minaar, ndax xam nañ ne li xew lépp moom la, moo ñu bëgg a fexeel, bëgg ñoo fitnaal. Léegi nag dañoo bëgg nga génne ko dëkk ba.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Xaar Yàlla bi nga xamee ne waa dëkk ba wax nañ ko loolu, mu daldi ne baax na, bàyyi leen ma diisoo ak lenn ci samay kilifa. Daldi dem seeti gaynde ga ca àll ba, toogaat ak moom beneen yoon, ne ko nag la nga ma waxoon lépp am na, dëkk ba yépp nekkaat nañ ci jàmm, waaye nag lenn laa bëgg, mooy ki nga xam ne mooy Fatou Minaar, dama bëgg rey ko wala ma génne ko dëkk ba. Noonu nag nga xam ne mooy gaynde ga ne ko déedéet, bu ko rey. Fatou Minaar benn doole rek la am, muy muusam mi. Muusam mi, sama diggante ak moom xeex moo ci war a dox. Bu ñu jàkkaarloo entre mala ak mala, danaa xeex ak moom. Su ma reyee moom dina am ndam ci seen kaw, su ma ko reyee man dina am ndam ci seen kaw, te incha Allah gaynde ak muus moom fu ñu dajee xam nga ne gaynde mooy man muus. Léegi nag xam naa fa muusam ma nekk, dinaa ko wëri ba gis ko, xeex ak moom, daal di koy faat. Waaye bis bu ma ko faatee ba mu dee, tëdd leen ngeen nelaw. Fatou Minaar weer moo koy desee ci kaw suuf, ndax askan bi mu bokk dañoo mën a gàtt fan. Muusam mi rek moo koy may doole di ko dimbale, moo koy jox garab yi muy utiliser ci àll bi, xam-xam bi muy jëfandikoo ba tax mu mën a dund ba léegi. Muusam mi nag bu deewee moom dafay handicapé, maanaam day paralysé, fi mu toog du fa jug ba ni mu faatoo. Su boobaa jinne yi ak njuuma yi nekkoon ci àll bi yépp danañu dem, ndax bu Fatou Minaar deewee dootuñu amati benn nit ku ñuy desee ku leen di mën a dooleel. Te su boobaa digal naa la nga sang dëkk ba. Ni nga koy sangee mooy dangay woo dëkk ba yépp, nga wax leen nañu sant Yàlla, nañu def ay sarax jëmale ko ci Yàlla, waaye nañu joxante loxo ñépp, baalonte àq. Bu ko defee loolu su amee, naataange dina am ba faw. Man gaynde dootoo ma gisaat mukk lu dul dangaa dem ba jaaxle, ca nga may door a gisaat. Noonu ko gaynde ga waxee noonu la amee. Gaynde ga wër na muus ma ca àll ba ba gis ko.
Daldi song ak moom, xeex ak moom xeex bu yàgg te metti. Gaynde gi bu tëbee, muus ma tëb, ñu songoo di xeex, di xeex, di xeex, di xeex, ba gaynde ga daldi faat muus ma. Muusum Faatu Minaar ma daldi faatu. Faatu Minaar weer la def ci kaw suuf, moom itam daldi faatu. Bis ba mu deewee, dëkk ba dafa taw taw bu rëy, melax, climat dëkk bi daldi soppeeku. Nga xam ne àll ba na mu ragloo woon, nit ña di jommi ak di réer ci àll ba di sànku, loola dafa daldi jeex. Àll ba leer nañ, bunt ya ubbeeku, nit ña di dem di doxi seen soxla di ñëw, kenn amul jafe-jafe. Xaar Yàlla nag, la nga xam ne moom la ko gaynde ga digaloon mu def ko, mooy jox loxo waa dëkk bi yépp, ñu sant Yàlla te tuubal Yàlla te baaluwante ak seen biir, ku ne jox loxo sa morom, ba noppi ñu sàkk ay sarax, daldi koy féetale li nga xam ne mooy Borom bi tabaraka wa taala. Ca noona nag, 20 at ginnaaw xew-xew boobu, Xaar Yàlla daal dinay magee, nekk mag, toog ay sëtam di leen nettali jaar-jaaram yépp, fa mu dooree ca maamam mi nga xam ne moom mooy ka nga xam ne mooy Tumaane. Ne leen sama maam mi nga xam ne mooy Tumaane moo amoon doom bu tudd Xaar Yàlla. Xaar Yàlla boobu am doom bu tudd Atumaan. Atumaan mooy sama baay. Atumaan moomu nag, Tumaane sama maam lañ ko tuddee. Tumaane doomu ki nga xam ne mooy Saalif ak Diboor la woon. Ca dëkk ba la nekkoon, néew doole lool, waaye nekkoon jëmm ju jàmbaare joo xam ne dafa juddoo ca àll ba. Bi mu demee ba nga xam ne buur Biraama mi sonaloon waa Siin, xeex na ak moom ba rey ko, takk doomam boobu nga xam ne moo nekkoon Ndayaa di princesse ba, ñoo jur seen doom, tuddee ko Xaar Yàlla. Xaar Yàlla boobu nag, bi mu juddoo, baayam daf ko yaroon ci diina, def ci moom jikko yu baax, wax ko ne ko tàngoor ak fitna gi ne ci man bu ko def ci yow, na nga indi lawet ak jàmm, waaye na nga nekk nit koo xam ne itam ku bañ ak noteel nga, ndax man noteel laa dindi ci dëkk bi ba xeex ko. Daldi goreel 12 tund yi nga xam ne buur Biraama yilifoon na ko. Ba tax na sama maam jooju nga xam ne mooy Xaar Yàlla, bi baayam Tumaane génne àdduna, te Tumaane bi muy génn àdduna dafa dem tukki ànd ak jabaram Ndeyaa, dem ci beneen dëkk, nekk fa di jaamu Yàlla, wax ne bu ko fa kenn fekk. Ñaari dag rek la àndaloon, waaye foofa mu nekk la ko jaan màttee joo xam ne seytaane la, mu daldi faatu. Ñu denc ko ca dëkk booba. Dëkk boobu benn la ci dëkk tund yi nga xam ne dëkk bu màgg la, ndax moo ne woon fu mu faatoo nañ ko fa denc, te foofa moo nekkoon dëkku Tumaane. Soxnaam sa di Ndeyaa nekkoon princesse ba. At ma Tumaane nelawee sama maam, at moomu ba mu dellusee ci la nelaw, nga xam ne ñoom ñaar benn at lañ rawantee. Noonu nag sama baay, baayam daal di koy wuutu, muy Xaar Yàlla. Dëkk ba ñëpp jox ko cër, waaye mu libéré dëkk yépp, may ñëpp ñëpp jàmm, di dox ci jàmm ak di ko wax ba ni mu faatoo. Moom moo xàll dëkk bii di Xuru Jàmbaar, di benn ci dëkk yi nga xam ne ñoo gënoon a mag ci tund wi di Siin. Waaye ba mu faatoo, sama baay daal di ñëw nag, daal di ne mbirum buur jeex na, léegi kilifteef rek moo am, na ku ne gérer këram, liggéeyloowuma kenn, santuma kenn mu defal ma lenn, ñëpp gore nañ. Waaye ndeke liberté bu ëpp, am na ñoo xam ne baaxul ci ñoom, am na ñoo xam ne kilifteef rek mooy tax ñu mën a tege ci aw yoon, ndax boo leen may liberté rek dañuy xaabaabal lool. Ba noonu nag la sama baay bi nga xam ne mooy Atumaan ne ci dëkk bi, ni ma leen nettalee histoire am ak jabaram ji nga xam ne moom moo nekkoon Fatou Minaar. Ndeysaan, sama tante la woon ju doyoon waar. Wax leen histoire Fatou Minaar yëpp, xale ya di denc ak di déglu la nga xam ne moom leen seen maam Xaar Yàlla di wax, di leen ko nettali. Noonu nag la leen nettalee lépp, ndeysaan. Ba noonu nag la leen nettalee itam histoire bi nga xam ne mooy histoire Fatou Minaar ak moom Xaar Yàlla, ba ni nga xamee ne noonu la xew-xew yépp paase ba fi mu toog. Noonu sët ya daal di kontaan lool, war a nekk mag yi ëllëg yi ñi war a xam histoire dëkk bi. Kon àdduna dafa ñàkk solo, loo gis rek ci nettali lay mujjee. Xoolal lii li muy yàgg-yàgg ca Tumaane, ca Xaar Yàlla, ca góor ga Atumaan, Ca ka nga xam ne mooy Xaar Yàlla bu ndaw mii ñu nettali histoire am ba ni mu jeexee, lépp ci nettali rek lay mujjee. Ku ci defoon lu rafet, nettali bi bu ñëwee ci yow lu rafet la ñuy wax. Ku ci defoon safaan itam, nettali bi bu ñëwee ci yow safaan la ñuy wax. Ndeysaan, kon xaar Yàlla lu am solo la. Ñoom dañoo xaar Yàlla ba Yàlla fekk si leen. Kon Yàlla rek moo fi nekk. Histoire bi am na solo lool te bari jàngale. Ki leen ko doon defal di seen mbokk Cheikh El Hadj Ndiaye, borom seen production. Di leen wax ngeen abonné te xaar Gaynde la roi de la forêt ak histoire complet yi war a ñëw ci seen production. Ngeen xaar Elman Pro itam te abonné fa, histoire yu am solo ñoo ngi fa war a ñëw incha Allah. Li nekkoon histoire xaar Yàlla, fii la fin bi, fii la jeexee. Ñu jox leen dig dajee beneen histoire beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
خير يلا في très attention، يلا غرنا يلا بورلا كون خير.